Ni ki nga xamee ne maanaa ci biir jaamu Yàlla gi, Yàlla da ciy sukkandiku defaral la sa àdduna ak sa alaaxira. Liggéey bi itam bi nga teg ci yoon, Yàlla da ciy sukkandiku defaral la ci sa àdduna, defaral la ci alaaxira, muy sumaliye boo xam ne loo ci jëf rek mu yóbbaale morom ji. Kon nga gis kon islam ni mu nekk diin joo xam ne diinu samil la. Waaye mu mel ni nag comme waxtu waa ngi nuy bëgg a dab, sumaliye boobu nag moom la Xaadimu Rasuul, sunu sang bu baax bi, yëgën ba ni ma ko doon waxtaane ak sëñ Ahma ñoom ak sëñ Moustapha Ndiaye ñoom. Bi mu ñëwee moom ci jamono, dafa fekk li ñuy tuddee fiqul awlawiyaat nekk na ci seen mawduwaat yi ngeen jàppan mu manqué fi. Muy sumoliye boobu tey nit ñi dema dema dem ba jàpp ne dundatuñ ko, dundalatuñ ko. Mu fekk maanaam sunna soosu nga xam ne moom la fi Rasulullah yi andi woon te alxuraan ak sunna jàngale ko, nit ñi sàggane ko. Muy jàppe ne jaam bi Yàlla andiw ko fi pour addunay kese, andiw ko fi pour alaxira kese, waaye daf ko fi andi ngir mu liggéey pour defar addunaam, liggéey pour defar alaxiraam. Kon sëriñ bi dafa am lu ñuy tudde fardul kifaaya, am lu ñuy tudde fardul ayni. Fardul kifaaya mooy spécialité boo xam ne sëriñ bi day féetewoo nekk ci jàngale ak di jiite ci jàkka ji ak di gindi nit ñi ci wàllu diine. Donga bi féetewoo mel ni métier ci xeeti liggéey yi di ko def. Kooku fardul kifaaya la. Waaye ñoom ñaar ñëpp nag ñu bokk fardul ayni, kenn ku nekk nag war a góorgóorlu pour jëf pour sa ëllëg, waaye jëfit pour sa àdduna loo yore sa njaboot. Xaadimu Rasuul nag lakkin boobu aman nag bi mu ñëwee moo tax mu fonde yoon wi ci liggéey ak jaamu Yàlla. Du loolu ngeen dégg. Yoonu murit dañ ko fonde ci liggéey ak jaamu Yàlla, mooy fondement bi. Mooy murit bi kon daa war a góorgóorlu ci liggéey pour mën a yor boppam, liggéey pour taxaw ab communauté am, liggéey pour taxaw ab société am. Léegi nag Sëriñ Tuubaa bi muy ñëw, li mu fi fekk dëgg la, fekk na fi ay sëriñ daara yuy jàng ak a jàngale, yor seeni tool di bay lu yem ci seen bopp. Sëriñ Tuubaa nag delloo si sunna si, xamal leen ne jullit bi Yàlla daf ko samp muy doomu aadama ji, mu war a taxawu boppam, taxawu mbooleem lu nekk ci kaw suuf ni ma ko limee woon. Inni jaa'ilun fil ardi xalifatan, kon du sa bopp rek. Yàlla dalaa teg nga représenté Yàlla ci kaw suuf, war a taxawu mboolem ku nekk ci kaw suuf, war a taxawu mboolem lu nekk ci kaw suuf. Kon nag waroo yam ci taxawu sa bopp képp. Kon dangaa war a taxawu sa bopp, taxawu communauté bi nga bokk. Kon yëf yi dafa war a yaatu. Sëriñ Tuubaa nag loolu mooy li fi manqué woon, mu andi ko bu baax a baax. Tokki nit ñi ci ñu xam ne kat mbir mi nekkul ci taxawu sa bopp, taxawu sa njaboot képp ci wàllu diine ak wàllu àdduna, waaye da nga leen a war a taxawu, taxawu sa société. Ca la indee li manqué woon muy ngërum tarbiya. Xam ngeen ne fekkan na fi ñuy jàng ba xam li ñu war a xam, waaye unsuru tarbiya nag bii tax nga war a mel amu fi woon. Mu andi na mu inscrire wàllu tarbiya, parce que wax naa leen léegi ne leen julli gi ngay julli ak koor gi ak génne asaka bu jaarul sa diggante ak def lu bon ak wax ko, du jaar sa diggante ak sawara. Kon jaamu Yàlla yooyu wasiila la, waaye du xaaye. Ñoom nag dañ koo defan xaaye. Sëñ bi nag ne xaaye bi mooy defaru. Defaru nag la koy def mooy tarbiya. Mu ñëw inscrire tarbiya nag. Loo mën a def rek da ngay tarbiya. Moom dana la xamal nag li nga war a xam, moo xam ci téere ba, moo xam ci misaal, moo xam ci rëdd. Waaye nag li nga xam ne moom mënta ñàkk moom, ku nekk ci loxoom, ku nekk da nga ko def, mooy defar la ba sa xol baax, nga defaru sa diggante ak sa borom, defaru ak sa diggante ak sa mbokku jullit. Muy unsuru tarbiya boobu tey. Unsuru tarbiya boobu nag ci lañ doon waxtaan léegi ci gannaaw. Lu mënta ñàkk la loo xam ne fokk ñu bàyyi ci xel léegi, parce que mooy li nga xam ne mooy yoonu murit, mooy li ko caractériser, mooy li ko wóotale woon ak yu bare bari. Dem nañoo dem nag ba muy bëgg a ñàkk, bëgg absenté, parce que tey dëkk bii tey tarbiya ko sos. 300 góor Yàlla yi ànd ak Seex Ibra Faati jóge Mbàkke Kajoor ñëw, ñoom ñëpp tarbiya lañ doon def. Tarbiya wu itam ba muy doon tarbiya wu, ku gàddaay bàyyi sa ndey ak sa baay, bàyyi sa dëkk, ñëw fekk si ku mel ni borom daaru, bu noppee ci yow, boo delloo koo bàyyi woon gannaaw te defut ni yow, dana la ñee, ndax da nga yóbbaale melokaan ak daraja ak barke bu tax ñu ñee la. Loola moo nekkan doon soññi nit ñi ñuy tarbiya wu, ndax ku mos rek bëgg a dolliwaat, ku mosut ku nekk bëgg a mos.
Léegi nag tarbiya boobu dem naa dem a dem bay bëgg a wàññiku. Liy découragé nit ñi mooy njariñ lañ daan gis ci biir tarbiya wu dafa tàmbalee wàññiku. Te bu jeexee nag mara di tali yoon wi jeex, parce que moom rek mooy lubbu yoon wi tey. Kon nag ñu war a changer nag système bi. Am na ay doom, ay taalibe yi borom daaru yu nekk fii yoo xam ne ñoom ak seen maam lu mu am ci tarbiya la ko amee. Ñoom ci seen bopp lu ñu am ci tarbiya, waaye parewuñu dugal seen doom ci daara yi tarbiya. Seen doom parewut a dem ci daara yi tarbiya, xalaatu ko. Boo waxee ma ne du ma tarbiya, yàq sa dund la, jeexal sànq sa taala te doo fa jëlee dara. Te loolu bu continuer àdduna tukki. Kon nag léegi tarbiya bi, système mu tarbiya bi lañ war a sensé. Niñ koy sensé mooy fexe ba ki fiy jóge bu tarbiya bu delloo am lu mu jàpp. Changement bi am na fi at moom, wax naa ko léegi. Tey xale yi li tax nungootuñoo yàgg ci daara yi tarbiya, temps bi dafa xat léegi. Diir bi nga war cee jàng alxuraan ba mokkal ci, war a dem tarbiya ju 7 at wala 8 at, war a lijjanti ci sa bopp ak sa njaboot, xat na, parce que jamono yi bokkatul léegi. Kon nag ñu war a mën a fexe ba kii tarbiya wu ñu former ko formation boo xam ne buy tarbiya wu du yàkkamtee dem. Loolu nag moo nan la du mbay lañ daan def. Mbay ñaata la? 5 at la, 5 weer la. Weer wi ngay ruuj, 3 weer yi ngay bàddali, yi ngay bay, ak weer wi nga koy bàddali, muy 5 weer. 7 weer yi ci des yépp nag xale bi di tamambalu. Lan moo mën a tee ñu taxawale ay atelier menuiserie? Parce que génération bu njëkk ba déggal nañ Serigne Touba moom ci yaatal ga, yaatal ga ci ni ma ko waxee woon. Parce que Serigne Touba bi muy ñëw, ñi fi fekk ñëpp kuy bay looy dunde képp ngay bay, waaye lu ab société xaj amu ci. Mu teg leen ci yoon woo xam ne ba mu ca noppee lañ ko dégg. Cheikh Ibrahima Faty bi muy ñëw fii 40 kilomètre la gor. Ñu di fi bay loo xam ne ëppati na la ñuy dunde tey. Mbay mu ñu war a mën a commercialiser, muy nangami hectares yu ñu mën a jaay génne ko. Bu ñu waree tabax jumaa ju mel nii mën ko cee tabax, bu ñu mënee tabax ay école mën ko cee tabax, parce que nekkatul looy dunde képp, parce que communauté bi daa soxla ay jumaa, soxla ay école, soxla ay daara, soxla ay université, soxla lépp. Kon Serigne Touba bàyyi woon na xel loolu. Mag ñi déggal nañ loolu ba xam ne kon il faut kon espace yi ñu yaatal ko, toj ay àll, def ay hectares mën koo bay. Kon ñoom déggal nañ seen jamono. Waaye deuxième leçon ba mu joxe woon nag ca njaareem, ñun dégguñu ko. Leçon ba mu joxe woon ci njaareem mooy lan? Ba mu ñibbisee njaareem 1902, ci biir njaareem la taxawal ab ay atelier cordonnier boo xam ne deri tabaski benn bu ñuy sànni duutu amati, wala der bu ñu rey ci gàmmoo, lépp ci biir kër ga lañ koy wullee, lëxunde ko, defar ci ay sac en cuir, defar ci ay dàll, defar ci ay cartable, defar ci lépp. Ñu ko doon defar sëriñ Modou Mamoun moom maam Cheikh Anta, sëñ Modou Massamba Diop, sëriñ Xaas moom sëñ kii moom sëñ Afia. Njabootu boppam jàggal leen alxuraan bañ mokkal, jàggal leen xam-xam, ñuy defar ay sac à cuir ak i dàll. Beneen atelier menuiserie boo xam ne ay lal lay defal, ay armoire ak i taabal. Kan moo ko jiite? Sëriñ Cheikh Fattakou Diop di doomi soxna nijaay Cheikh Mamadou Bara, jàngal ba xam li mu war a xam lépp, mooy defar armoire ya. Menuiserie boo xam ne day fabriquer ay lan, ay baraak, ku ko jiite? Sëñ Mbacke Diouf. Waaye ci biir kër soxna yi, 65% ci li ñuy sol ci biir kër ga lañ koy ràbbee. Saa koy wëtteen yi fu nekk la daan jóge bu ñëw, jigéen ñi duñ am jàmm. Sa bàjjen yi ñoo koy, ñooy bobil yi ñoo koy def, muy poq yi. Seen bàjjen mooy dessiner motif bi ñu bëgg ñu ràbbkat bi def ko. Bu dee waxtu tàngoor ay daraay, waxtu sedd ay daraay rabal. Kilifa yu mag yépp daraay rabal lañ daan kii. Daraay rabal am na motif yoo xam ne motifu góor la. Daraay rabal am na motif boo xam ne motifu jigéen la. Kaalak sàmba sembe ci coton bu woyof bi, bu tàngoor ñëwee waxtu mel nii ñu def ko bu woyof, sub ko cub gu rafet pour góor, sub ko cub gu rafet pour jigéen, muy turki njaareem yi nga daan dégg lépp ci biir njaareem. Fa lañ ko daan rabbe, soxna yi fa lañ ko daan suube. Soxna Aminata Jobbe moo jiite woon ñi daan suub. Nga xam ne fa lañ ko daan liggéey, 65% foofu lañ ko daan liggéey ci textile. Même njegamaar yi tay baas yi ñuy sol siri rabal lay doon wala loola. Xoolal loolu Serigne Touba doon jàngale. Pour loola ab joxoñ la woon boo xam ne kat buñ demee ba jamono loola aw jàngale woon boo xam ne buñ ne dégg woon ni mag ñi dégg woon tool yi ba bay hectare, kon tey muy Daaru Muxti ak Daaru Salaam ak Touba ay fabrique fii nekk ay usine, parce que loolu loola war na soppi ko tey. Kon tey wéyegut. Imagine la tey 7 weer yi nga xam ne tey Ñee nekk Arafa ak ñee nekk Belel ak Yabal ak Midina, tey dañoo am nag ay atelier yoo xam ne tey menuiserie lañ fiy jàngale. Ñuy jàngale ay dàll yu mel ni yee suñ bokk yee nekk Midina di def, ñu ngi ko fay def ay dàll, di defar ab menuiserie, defar def yoo xam ne dañuy defar ay armoire, di def ay chambre à coucher, dégg nga, di defar ay porte. Menuisier métallique yi di defar ay grilles, di defar ay fenêtre aluminium. Léegi am ay tapisserie yuy defar ay salon, daara yi moom ko. Kiy jàng daara ji, ñu am ku leen di jàngal français, am ku leen di jàngal anglais, am ku leen di jàngal diine, ndax dong bi ci nekk dana yàkkamte? Parce que ñu ngi koy former formation boo xam ne xam na ne bu jógee, bu dee commerce la bëgg a dem, du am problème communication. Mooy Inde ak Asie, fu mu dem dégg na anglais, dégg na français bu mën a communiquer ak ñoom. Am na métier boo xam ne du yàkkamte, ndax bu fi jógee mën naa ber atelier boppam, ndax ñi ngi koy jàngal menuiserie, wala ñi ngi koy jàngal cordonnerie, wala ñi ngi koy jàngal tapissier. Waaye dañ cey dolli nag, bu ñu demee ba pour favoriser ko, maa ngi leen doon wax yenn kër yi ni ñuy favoriser, pour favoriser ko, bu ñu demee ba bañ ne kay dañoo war a wàcce kat daara ji nekk kat Yabal wala Medina jëf Sëñ Mustafaa ji, dañoo war a wàcce tey juróomi nit tey, dañ koy publicité, médiatiser ko. Daara yi sëriñ diw kat war nañoo wàcce nangam ñu jóge ci daara ja. Dañuy ñëw exposé li génne ci daara ji yépp, tagg ko, sant ko, gërëm ko, woo commerçant yépp nag ne leen kii kat dañ koy wàcce tey, mu war a beru ci tey. Lal bii nag, chambre à coucher bii rek, daara ji moo ko njukkale tey. Bala ngeen fi jënd nag, ngeen ko jënd. 1 million nag lañ ko bëgg a jaayee ngir dimbale ko, mu war a nekk capital boo xam ne bu jógee ca lay commencé ab liggéeyam. Ku ko mën a jënd na ko jënd, ku ko mënta jënd, yéen taalibe bi fi nekk cotisé leen jënd ko, ñu defaat ko addi yi sëñ bi sax te jox ko capital bu mu dem liggéeyi. Bu dee ab salon la, ñu ne kat salon bii lañ ko njukkale tey, na ko kenn jënd ci taalibe yi wala ci société jënd ko jox ko mu nekk capital bu mu liggéeyee. Kon kii day sawar tey, parce que yëg na ne tey ñi ngi koy formé ci wàllu diine, ñi ngi koy formé ci wàllu liggéey. Bu noppee du nekk taxawàllu fële ci diggante Tëngéej ak Centenaire di yor ñaari bonbon wala mu yor ay carte téléphone di ko jaay, amul lu liggéey. Xale yi fi mu ne am nañ crise bu méttee métti. Tey bu ñu wóoree ne tey ci daara yii tey dañ leen fi formé formation boo xam ne ku ci jóge da nga am métier, ñu jox la capital, tey kenn du kuy tërbiyewu doo yàkkamtee wàcc, ndax boo noppee xam nga ne am nga avenir. Waaye nag bu fekkee ne boo fiy jógee, loo fi yàgg-yàgg ak loo fi génne, doo fi jële métier, doo fi jële lenn, bu boobaa doo sawar. Te nag mag ña kat da nga fi daan jële barke, boo demee ñu seexal la wala ñu boole la bu ak loo xam ne boo demee tey buur ngay doon, dooñee kenn. Léegi nag bu fekkee ne barke boobee amatul, baatin boobee amatul, nañ wut lu ko remplacer, lu dëppoo ak jamono, taxaw la taxawaay boo xam ne tey boo fi jógee tey da nga mën yor sa bopp. Loolu mooy boole àdduna ak alaaxira. Loolu moom la ñuy def ba téye nit ñi, téye xale yi. Lu dul loolu nag, widd bi bu amee, doon nañ ko waxtaane léegi, xale yi nit ñi dañ leen di fëkk. Parce que nit ki kat danaa jébal boppam àdduna ak alaaxira. Àdduna rek gii lay tàmbalee. Boo ko mënalul taxaw na nga ko war a taxawoo ci àdduna, seetaan ko ci àdduna kat, maanaam xelam du dal ci alaaxira. Taxawu ci àdduna gi nag, mag ñe Sëñ Tuubaa nii la ko daan defe ak Maam Cerno. Kon nag jamono soppi ko na, nan seet soppi système yi, seet lu ñuy taxawoo xale yi, jàngal leen, yar leen, toppatoo leen ci wàllu liggéey. Lii mooy sumooliyatu bi nga xam ne moom la lislaam santaane woon. Sëriñ Tuubaa ñëw dundal ko, waaye nag dañ koy varier, amélioré ko mu ànd ak jamono. Comme xam naa ne jataay bi xaw naa kii te laaj yi dana war a dugg, kon ñu yemale ko foofu. Waaye ci globalement daal, jég ngeen ne sumooliyatu islam bàyyiwul dara, jël na at nag alaxira, xiirtal jullit bi mu ittewoo ñaar yëpp. Waaye même ci jaamu Yàlla gi sax, gis ngeen ko, li nga seq ak Yàlla ngir mu nangul la ko, fokk nga boole ca la nga seq ak doomu aadama bi, sàmmante ñaari orma yëpp. Jaamu Yàlla gi fokk boo ko defee ngir alaxira, fokk mu dencal la ca loo xam ne àdduna tax. Li ngay liggéey ngir àdduna yi, fokk mu dencal loo xam ne alaxira. Kon lépp mat na. Gis ngeen ni ko Sëriñ Tuubaa indee, tatbiixe ko ne ak li jamono laaj te ñu war ko doxal. Kon noo ngi leen sant, leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.